Waaye kenn du ko fi topp. Far Yàlla dogal ba ñi ngeen gis ñëpp ñu maase ci bëgg ko. Kilifa gi ñu jógee léegi ci na baaxee nee na Mauritanie gépp bokk nañ ñi ay taalibe Sëñ Tuubaa ak ñu ko bëgg ñëpp bokk nañ ci bëgg ko, d'accord ko, nangul ko wilaayam, nangul ko ci kilifa. Kon su fi nekkee ñu indi woon ko fi ngir loolu, ñu dem tey ba lu ëpp 100 at gannaaw bi ñu ñëwaat ngir ànd ak jullit yëpp ak taalibe yëpp ngir dundal barab bi, di ko fi defal ñaan yi nga xamante bi moom la ñaanoon, te ñaan Yàlla nangoo ko ci ñun. Bokk na ci li ci gën a siiw rek mooy lillahi kulli la daa abaari makrumatin min hartaxal naa ta jàmm man zara. Dane ñu ngi sant Yàlla mi ko defal lépp, te itam Yàlla moom lépp fii ci barab bi nga xamante ne bii mooy abaar makrumatin, muy siraan siyaan yee ñu wax. Te loolu wane na ne comme da ko wax ko pluriel ne ay teen yu barkeel yi ñu bari fekk nañ ko fi, jóge na fi waaye ñu bari fekk nañ ko fi. Kon tey jii ñu bari fekkaat nañ ko fi. Ñuy ñaan Yàlla tam lii nga xamante bi mooy wirdul maxfuus minallaahi taala jóge ci yoonu murit nga xamante bi maanaam ci la jote yoonu boppam. Fii mu nekk ci garab gii tey fi ñu samp xeer yi, foofu la dëkkoon, foofu la ñu ko bëgg a defal jàkka jumaa ji ngeen gis ak jàngalekaay Alxuraan ak ay dal, defal ko fi ndox te ànd ko jullit yëpp. Kii ma dendal nag moom mooy ñi nga xamante ne bii kilifa ñi moomoon barab bii ñoo fi dalaloon Sëñ Tuubaa. Biñ ko soxlawaat itam ñu dikkaat jox ñu ne ñu lu ngeen fi soxla jox nañ leen ko. Ndax fii Mauritanie dafa demee noo xamante ne bii du nguur, du keneen, du buur, suuf su ne ña ko moom ci seeni maam ñoom ñoo ko moom, sëñuñ ci dara. Tey jii lu ñu nguur gi bëgg-bëgg jàppale ñoom ñu ko moom, buñ ñu newoon doon ko fi teg, duñ ko fi teg. Kon ñu ngi koy sant ci turu ñi nga xamante bi mooy xabilaam bépp bi mu àndal Najmu Diin, di leen Cheikh Mouhamad Wul Najmu Diin nga xamante bi mooy kilifa ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo moom suuf si, ñu jox ñu ko ci xol bu sedd fii. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Xaaji Masri mi nga xamante ne bi dem lépp loo xamante ne bii bañ ko tàmbalee ba léegi ndimbal la, ñu ngi ciy jàppale ak ñu ko àndal, ñu jóge Sénégal bi ñëpp, délégation yëpp. Comme nag fii dafa xat, bu ñu demee ba ci jàkka ja dinañ fa gën a waxtaan, waaye daal ci gàttal ñu ngi sant ñaari njiiti réew yi, di sant mbooleem ñu dëkk ci Mauritanie ak ñu dëkk Sénégal. Lépp nag ñu def ko ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Mbooleem ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi, ñaan Yàlla mu nekk symbole islam boo xamante bi dina yëkkatiku. Tey ni ñu ko defee fii day yëkkatiku te dootu suufee bu mukk. Ni ñu ko defee fii ne lañ bëgg a toppee mbooleem fi nga xamante ne bii fii la Sëñ Tuubaa nekkoon, toppatoo ko, defar ko, def fa ay jàng. Ndax dañoo gëm ne comme nee na inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu, nee na moom ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay jihaade. Mu wax leen ne wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni li wajhi llaahi jalla ujaahidu. Li ngeen wax dëgg la, damay jihaad, waaye man de jëmmi Yàlla ji képp moo tax may jihaad. Kon fas na yéene, te loolu xam nañ ne mënuñ ko def te teguñ ko ci xam-xam. Buñ ko tegee ci xam-xam, jàngal nit ñi, yee leen bañ mën a teg seen bopp, natt fi ñu nekk ak li ñuy def ak fi Sëñ Tuubaa nekkoon ak li Sëñ Tuubaa bëggoon ci ñoom, loolu lañ bëgg. Parce que am na yu bari yoo xamante bi pour corriger ko dina jafe, da ngay tàmbalee ci suuf. Comme nag Sëñ Tuubaa wan nañu yoon wi ne moom ci xam-xam la koy teg, bëgg nañu ko teg ci xam-xam ba bu soobee Yàlla képp koo xamante ne bii yaa ngi yëngu ci Sëñ Tuubaa da nga mën a teg sa bopp, teg say critères, seet ba xam ndax jege nga Sëñ Tuubaa wala sori nga Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan Yàlla niñ ko tàmbalee ñu yeggale ko jàmm. Asalaamaaleykum, ñu ngi sant ñëpp nag, presse bi Ak ñëpp ñu jóge Sénégal, waa réew mi ñuy jàppale ñëpp, ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa
C'est bon, merci.